Jaajëf El Hadj, jaajëf internautes yi ak téléspectateurs yi. Min ngeen hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Boole leen ci Midi Plus, ndaxte gis nañu commentaires yi, message yëpp gis nañ ko, di leen jaajëfal. Wax nañ ko, c'est une émission interactive yi ëpp yi ñuy partagé fii li jàll ci toile bi la. Tey dañuy jiite ak lii di procès Barthélémy Dias bi nga xamante ne actualité actuellement buy def buzz ci réseaux sociaux yi. Fi mu ne nii image yëpp ñu ngi koy partagé, mooy procès Barthélémy Dias bi nga xam ne dañ ko renvoyé déjà. Site d'information yëpp, rawatina site d'information bu groupe Futurs Médias, IGFM, www.igfm.sn. Mi ngi noonu, convocation de Barthélémy Dias, ça chauffe déjà à Dakar. C'est compliqué fi mu ne nii. Site d'information yu bari ñu ngi ñuy wax ci diggante bi, donte procès bi ci boppam renvoyé nañ ko ba le 1er décembre. Loolu mooy information bi. Waaye fi mu ne ci réseaux sociaux yi, ñoom ci seen bopp, ñoom leaders yi, xam ngeen ni dañu am présence bu baax a baax a baax ci réseaux sociaux yi. Ku ci nekk yaa ngi doon def live. Fi mu ne nii ñëpp a ngi partagé wala di leen suivre, di leen bàyyi xel, surtout seen mouvement yi nga xam ni actuellement ñu ngi koy def ci diggante, mën nañ ko jàpp ca Médina. Ay vidéo yoo xam ni internet yu bari ñu ngi koy partagé. D'ailleurs def nañ ci benn sélection, daal di leen koy dégte la ca. Voilà, mi ngi noonu. Actuellement mooy actualité bi ci réseaux sociaux yi, ci toile bi, lépp loo xamante ni comme actualité la, internet yaa ngi koy relayer. Fi jamono toll la, ku tout le monde est journaliste en temps réel la ñuy partager ak seen smartphone. Kon ni ñu koy waxee, smartphone yi léegi télé ci poche la. Fi mu ne nii ñëpp ngi partager vidéo yi, ndax actualité bi moo ko waral. Waaye ñun dinañ leen ko toppal ak ay xibaar yu wér te wóor ci suñuy édition. Loolu lu am solo la. Moo tax it am na beneen vidéo boo xam ne, xam nga fi jamono toll ak internet, parfois ci contexte yi ci la gars yi déterré yenn vidéo yoo xamante ni mën nañ ko duppee VAR. Mais bii bu positif la, ndaxte message bi muy jox, donte du Sénégal, ca Côte d'Ivoire la woon, moom Ahmed Bakayoko mi nga xam ne génn na àddina sax, nekkoon premier ministre bu Côte d'Ivoire. Fi mu ne nii message am bi dafa collé bu baax ak actualité sénégalaise bi. Message bu am solo la, ñu dégtal leen ko.
Nous, les acteurs politiques, quand les hommes politiques on fait nos arrangements, on fait nos accords politiques, on ne vous appelle pas. Quand c'est bon entre nous, en haut là-bas, on ne vous appelle pas. Mais quand on a quelques accords, c'est là on vous appelle pour que vous puissiez porter par des batailles de rue ces accords. Vous devez dire non à la violence. Quand nous, les acteurs politiques, quand les hommes politiques, on fait nos arrangements, on fait nos accords politiques, on ne vous appelle pas. Quand c'est bon entre nous, en haut là-bas, on vous appelle pas.
Voilà, mi ngi noonu, Ahmed Bakayoko, paix à son âme. Moom nekkoon na premier ministre Côte d'Ivoire, génn àddina bu yàggul. Mais surtout message bi dafa am solo. Fi mu ne nii moom la ñëpp di partager ci statut WhatsApp yi. Xam nga li xew ci internet bi en temps réel lañ leen di jàllaleel, lii xew ci biir internet bi, rawatina ci toile bi. Li ko waral, prétexte bi mooy actualité bi fi mu ne nii, mbirum procès Barthélémy Dias bi nga xam ne internet yëpp moom la ñuy message wala moom la ñuy relayer ci toile bi. Ousmane Sonko, gis nga def na message bu am solo wala bu gudd ci compte officiel am, moom ki nga xamante ne mooy leaderu Pastef bi, Ousmane Sonko. Am na internet nag yuy laajte naan mbaxana Sonko bi dafa réer ci manifestation yi. Fi mu ne nii nañ ko seet. Loolu moo ak internet nag ñoo ànd, xam nga tooñante yeeg yooyu, donte actualité bi dafa nekk lu actualité bu am solo, lu sérieuse la, waaye noo def profito, internet yi profito daal di ci tooñante waale. Loolu dafa ànd ak mbiri internet. Bu jógee foofu, mbirum toujours mbirum violence yi la xew Pikine démb tamit, relayé nañ ko, partagé nañ ko ci réseaux sociaux yi. Ñenn ñi sax nee nañu fi la ñu war a jaaree faf bàyyi nawetaan. Xam naa ni loolu dañuy bàyyi autorités yi rek ñu jël ci ay décisions, mais lu doy waar la ci préparation benn match rek nawetaan jur xeex fi mu ne nii ba ndaw ñi doon sànnante ay xeer foofu ca Pikine. Image yi nag wër na ci réseaux sociaux yi.
Doy waar la, image yu ñu bëggul di gis la, te pourtant démb ba tey ñu ngi koy relayer, di ko partager ci statut WhatsApp yeeg Facebook, Twitter wala Instagram. Bari ngeen ci yéen internautes yi di ñu jox seen ay réponses, rawatina question yi ñu fi posé, image cachée bi nga xam ne bàyyi nañ ko fi 2 fan. Internautes yi joxe seen ay réponses, choisir nañ kenn d'ailleurs, ndaxte bonne réponse bi moo nekk kii di Pape Alassane Gueye. Jox leen image cachée bi. Effectivement, Pape Alassane Gueye bu équipe nationale bu Sénégal, moom nouvelle recrue bu tanière bi nga xamante ni ñëw na rejoindre tanière bu équipe nationale, tanière ak sélection Aliou Cissé bi. Moom mi nga xam ne mu ngay évoluer fële ca Marseille, nekk milieu terrain boo xam ne ñu ngi ko formé ca Havre, wala jaar na fa ci diggante 2017 ba 2020, mu créé loo xamante ni fi mu ne nii ku yees la ci équipe nationale bi. Bonne réponse yi bari na, mais tànn nañ ci kenn, muy Sougou El Hadj, El Hadj Sougou. Waaw, mi ngi noonu, Sougou El Hadj ci YouTube bi nag. Moo tax parfois ngeen bàyyi live Facebook bi, wala boo leen commentaire fii, dem ci suñu chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias, xool replay bi, joxe seen ay réponses, ndaxte ci la ñuy ànd ak suñu sponsor officiel Jili CSB, nekk rond point cité Kër Góor gi, di ko jaajëfal, ndaxte ci la ñuy profité di ci may cadeau yi. Waaw, cadeau yi fii ak ci Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, mooy sponsor officiel bu li xew ci biir internet bi. Mais exceptionnellement kii di Sougou El Hadj, moom waa Kay Solo maillot yooyu ñuy joxe, comme que Pape Gueye la te footballeur la, xam naa ni dañu imaginer mën na dem ci Kay Solo, moom tamit partenaire la ci émission bi. Kay Solo mën na fa dem jëli maillot bu ko neex, choisir maillot équipe nationale jamonoy génération 2002 wala ci club bu ko neex. Numéro téléphone am benn nekk noonu, 77 160 03 68. Ñoom ñoo may ki nga xam ne moom lañ choisir, mu dem choisir maillot bu ko neex, ñu defal ko ci turam. Lu am solo la. Mi ngi noonu. Ñu jàll ci bu ñu waxee Marseille, surtout vidéo bi def na buzz ci TikTok bi, ndaxte donte man voilà du ma supporter Marseille sax, mais week-end bi ñu génn, Marseille bi muy recevoir ci club am, am na benn son Youssou Ndour boo xamante ne moom lañ doon recevoir équipe bi, wala moom lañ doon xaaree supporters yi. Lu am solo la, vidéo baa ngi ni mi ngi def buzz ci TikTok, Youssou Ndour international acca.
Au match de l'OM à 13h, comment ça fait bizarre. Wesh, tu te réveilles direct, tu vas au stade. Incroyable. Au match.
Rek dafa mel ni moom laay dégg ak baatu Mbaye Dieye Faye bi. Mi ngi noonu, Youssou Ndour international partout ci foofu ca Vélodrome la ci week-end bi ñu génn. D'habitude xam nga stade yi bu ñuy waajal match bi, en attendant supporters yi di dugg si, dañuy bàyyi musique bi di ambiance. Mi ngi noonu di wane ne rek supporters marseillais ñi ngi fépp partout dans le monde, rawatina fii ci Sénégal. Waaye bon, man moom vraiment ci beneen côté bi laa bokk quoi, je suis parisien. Loolu am na solo. Question bi ñu leen fi bàyyil mooy question perroquet bi. Am na benn internet bu ko insister, nee nañ ko posé. Mi ngi noonu, mu ne: selon vous, où se trouve le vrai perroquet? Ban la ci bu ñu 1, 2, 3, 4, 5 wala 6? Xool leen bu baax nag, lu am solo la. Différence bi ci bec bi lay nekk wala ci kë bi? Xool leen. Kii dafa insister quoi pour ñu teg ko, ñëpp joxe ci seen commentaire. Mook émission bi ñoo ànd, joxe leen seen ay réponses, peut-être ñu choisir ci ñenn yóbbu leen ci Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Jaajëfal leen. Am na benn vidéo buy def buzz, borom ngénte bi nga xamante ni pendant ce temps où nit ñi di nekk fee di yebbi, moom ma ngay nelaw nelaw yu rëy. D'ailleurs loolu la ñuy jeexalee émission li xew ci biir internet.
Borom ngénte lële, gis nga làng ba léegi ngeen di seen borom ngénte, loolu mooy nelaw bi ak Cheikhul Khadim. Borom làng ba léegi ngeen di seen ngénte taal mooy nelaw bi. Ibra, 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 xew mi jeex na de.
Ibra dafa sonn vraiment, ngénte dafa metti boo waree ngénte nii ak yeneen situation yi. Gars yi, c'est vrai que dañuy fàtte bu ñu nekkee di yebbi, dañuy fàtte sax borom ngénte bi, moom ci boppam ma ngay nelaw ndax coono. Image baa ngi noonu, vidéo bi def buzz la ci TikTok bi. Mook émission bi dafa ànd, wax nañ ko, internet du rek parfois yi jàllale hashtag yeeg yooyu, parfois ñu jàllale aussi vidéo yi nga xamante ne day def buzz. Te ñun saa su ne dañ ci boole, wax nañ ko, utile ak agréable la ñuy boole. Bu leen fàtte mukk hashtag bi léegi, boole leen ci Midi Plus, hashtag sunu net, Facebook, Twitter wala Instagram. Lépp luy commentaire, wanaat leen bu baax lii di question bi, ñu xool ko daal di fi tëj. El Hadj, je pense boo paree rek nga yeggali ak sa invité. Question baa ngi noonu: selon vous, où se trouve le vrai perroquet? Mi ngi noonu.
Où se trouve lan? Dégguma question bi. Où se trouve?
Le vrai perroquet.
Ah, ay faux, dafa amaale ay faux perroquet.
Waaw, mi ngi noonu.
Ah, defe naa 5 bi la peut-être.
5 bi.
Waaw, je pense que 5.
Man gisuma loolu de.
Yow loo gis?
Différence bi dafa nekk ci bec bi ak queue bi.
Dafa nekk ci.
Ci bec bi, bec, xoola bec bu perroquet ni muy mel bu baax. Fàttali ko rek.
Billaay, xoola, tal naa leneen fi mu ne. Aïda Samb laa war a waxtaanal. Ay perroquet bu baax ak bu baaxul moom naa ko bàyyi ak internet yi rek. Comme on peut tout faire sur internet, on peut même perdre son temps, y a pas de souci.
Jeex.
Merci Mamadou Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. Bi ngay tàggoo tombé na ak 14 heures jot. Donc on te retrouve demain